Pape Djibril nag, man dama lay ñeewatal benn côté, benn côté ma yërëm la. Yërmande gi nag, daanaka vidéo bi may teg rek da koy firndeel, ndax dangaa nekk jeune, am avenir ci sa kanam, mais jël politique yi ñoom Thierno Alassane, nga xam ne ñooñu bientôt nouvelle génération bi, politique bu bees bi ñu indi dafay suulu ñooñu, nga jël politique ñooñu di ko bëgg présenter askan bi, te askan bi politique boobu lañ gas ba mu xóot, ñu suul ko, wan ko ginnaaw, te pare wuñ see dellu. Politique boobu nga ñu fas yéene présenté, moo tax ma xam ne ku gàtt carrière politique nga nar a doon. Waaye koo xam ne day jël lim am lépp di miraas boppam di def ci politique, di gën a dellu ginnaaw. Nañ dem ñu xool ko def ndiiraan, xaw ma proximité ngay def, xaw ma, mais xale yee la topp di la ndiiraan naan la Sonko, Sonko, Sonko. Lii rek jar na nga def taxaw seetlu. Doyut nga def sa benn déclaration lañ cee wax, moom laa bëgg ñu déglu ko. Suñ paree ñu ñëwaat, ñu dem déglu déclaration bi, après ñu ñëwaat.
Jàpp naa ne defaru ñoom ñëpp ña nga Italie, ña nga Milan, occupé hôtel yi di may xaalis bu dul jeex waa Italie. Loolu jàpp naa ne deful.
Ndeysaan, ñun ñëpp seetaan nañ ko, seetaan ngeen vidéo bi, xale yee koy yuuxoo naan ko Sonko, Sonko. Xam naa nag lii tàng na xol bi, jàpp ko mu ne day def déclaration. Déclaration bi nag waxu ca dara loolu. Ousmane Sonko dem na ca Milan, bàyyi fi jafe-jafe askan bi, nee na jël waa Milan, sénégalais ya fa nekk, dajale leen ci hôtel di leen may xaalis. C'est-à-dire fu muy waxee loolu, maire Milan moo ko fenloo ci lu gaaw. Maire Milan ci boppam moo la fenloo ci lu gaaw, ndax fi ngay waxee loolu moom ci la génn def benn déclaration. Déclaration mooy lan? Mooy c'est le homme, c'est le homme de quel pays? Waaw, cette gars-là, c'est le homme de quel pays? Ma ne ko c'est le phénomène du Sénégal. Cet homme, c'est miracle du Sénégal, c'est mujaddid. Yàlla ñu ko jox muy jaddid, muy mujaddid dëgg-dëgg. Barab bu mu wàcc mu naat, ndax wàcc na Milan, sénégalais yi départ France, mbooleem tund wu wër Milan ak yeneen dëkk yu ko jege, jël métro, ñii jël oto, ñii duy carburant. Non seulement duur rek carburant bi nga xam ne si journée bi Milan lim jaay ci carburant kenn xamul nu mu toll ci journée bi, lekk ak naan li fa dox kenn xamul nu mu toll. Ñu réservé hôtel yëpp, te moodu moo dee jël seen xaalis réservé ko ba pare den di dagg seen billet di dugg ci stade bi ngir loolu après mu mën a fay stade bi, comme ni ñu ko defee woon jëm ñaajo. Lii ngay créer ay fen di ko teg. Ñun ñu nekk Sénégal, non seulement ñun xam nañ ne li ngay teg ay taf yëngal la di dóor ci kaw waa ji, ñun fi ñu toog lañ xam ne li ngay wax du dëgg, masuma ña fa nekk. C'est-à-dire politique bi moo xew yi. Yow ndaw nga, am nga avenir politique li des sa kanam. Changer méthode politique, rafetlu lu rafet li gars yi def tam rafet, rafetlu ko. Yow lay jaay, yàqul la dara, yow lay jaay. Li baaxut lépp mënta baax, dénoncé ko, génneel yow li Yàlla def sa bopp bi ak li nga am ci ay conseils ñu la mën a conseiller, loo xam ne bu ñu ko tegee Sénégal mu jëriñu si, nga andi dem si plateau yi teg ko. Non seulement loolu dana tax Sénégalais yi bàyyi la xel, te su boobaa dana la may, dana nekk occasion boo xam ne dina am ci loo mën a sukkandiku ba doo jël gouvernement bi lu bon nga jàpp dóor seen kaw. Jàpp na loolu la ñuy opposé wu du noonu. Demal nga wuti ay argument, uti xam-xam pour loo mën a présenter Sénégalais yi, ngir ne buñ ko tegee ñu ngi gën a gis seen bopp ci loolu. Su boobaa benn ak benn ñu ngi bàyyi xel. Suñ demee sax non seulement ba xam naa loolu du am sax, buñ gisatut luñ xam ci ñii, te Yàlla bu mu am te du am, su boobaa sax ñu mën laa bàyyi xel. Waaye di tegere ay kàcc rek di yéen ci kaw gaa yi, foog na loolu moom moo lay def leader, alors que sa politique lay dammu, jël la gas ba mu xóot boole la ak mag ñi suul. Te yow jeunesse nga, am nga lu bari lu des sa kanam. Foofu laa yem ak yow. Dañuy dem ñu déglu waa ji nga xam ne man damaa bëgg buñ mënoon a dajale niñ dajale woon faj ko, ñu dajale ko faj ko psychologiquement. Ñu dem déglu ko, mooy xurum xàq xaw ma, ñu déglu ko.
Sax jamaa loolu la ñuy wax sénégalais de. Loolu dañu ko doon wax quoi, ba xale yi gëm ni Sénégal war na mën a mucc quoi ci lii. Sénégal mënul am lii mu am yëpp ba noppi ñu jël lépp jox ko tubaab bi, tubaab bi di ci bénéficier wu te ñu mënuñ ci am dara.
C'est ça.
Lan mooy solution aussi loolu?
Ana loolu?
Kii nag
Dafa réer. Ana or yeeg pétrole ak gaz bi?
Mooy laaj bi samp.
C'est-à-dire man dama jaaxle quoi, Sénégal amatul dara kon ni.
Xol lay waxee.
Li ñu doon wax naa dañuy renégocier les contrats, 10 % yi ci amoon, ah, Macky Sall jaay na pétrole bi yëpp, FMI daf Macky Sall dafa leba leba leb ba dugg ci eurobond yi, ah, topp ci ginnaaw tubaab yi di daw, dafa jot ñun bu ngeen ñu joxe dëkk. Mais loolu yëpp noonu, discours yooyu noonu, lu tax Sénégalais yi ak waa Pastef degré de ñàkk jom bu high level bi mu bëgg loolu tax lépp def ko ci suuf? Man loolu laa bëgg ñu dellu si waat ci quoi, parce que il faut ñu réfléchir les mémoires, dellu si waat Sénégalais yi, te ay nit ñoo dee.
Ko ci seen bureau yi.
Man ñooñu dee dañ ma ñor, dama bokk ci ñu doon wax ba ñu dee.
Ñooñu duñ
Ne lu ne.
Contrat yi ñu renégocier yi intéressé wu ko, bu ko intéressé woon mu def ci gëstu te dana ko yëg. Ngagne Demba Touré, mine bii mu géré, 18 milliards la ko fekkoon, yóbbu ko 21 milliards, intéressé wala lijjanti woo ko. Musuñ laa gis nga rafetlu ko, te yaakaar naa ne yi ngay jooyt nii, su fekkoonte ne lu la ñor la wala lu la soxal la, yu mel noonu da nga ko rafetlu. Bientôt courant bii ñuy wax tey, lu tax ñuy bëgg a dee, pétrole bi jël jox ko tubaab yi, liñ ci am lu néew la, moo ñu jural tey courant bu seer, moo ñu jural leneen ak leneen. Tey bientôt courant bi dañ koy jël dugal ko ci gaz bi, ñuy alimenter gaz au lieu que pétrole, mais ñu def ko gaz. Gaz bi ñoo ko moomal suñu bopp. Courant bi day wàññeeku bu baax a baax baax. Bu la neexee taal clim, gën a jàkkaarloog sa caméra bi te du la dikkee dara. Man nag li may ñaan mooy Yàlla may la xëy bu dëgër. Boo amee xëy bu dëgër, jot ngay ñàkk ba tale buñ tourné gis la nga toog di wax di xulleeku, te li ngay wax jëriñu dara askan bi. Amul benn argument bu leer. Mouvement nga fi taxawoon, mouvement bi da nga ko taxawal ngir sa propre poche. Mouvement ba tas na, ndax lu dul dëgg du yàgg. Loo samp ci dëgg, Cheikh Tidiane nee na lépp loo samp ngir dëgg, dëgg dëgg loolu dafay wéy. Loo samp ngir dara, dara jooj bu fa nekkatu, mbir ma day seye, dootul doxati. Te yow loolu moo la jàpp, dangaa samp mouvement ngir sa intérêt bopp. Yow li ngay def ci suuf yëpp nit ñi xam nañ ko na. Maa ngi ñaanal Yàlla nag ñi nga xam ne seen yéene mooy nguur gi, buñ sañoon duñ fi def dara lu baax, maanaam liñ tabax mu màbb, duñ tabax dara, Sénégal du avancé te du réussir. Billaay lazi laa ilaaha illaa huwa, ku ko ci yéene, wallaahi wallaahi laa la waatal ne réew mi dina baax te dina ñoŋ te dina tegu ci yoon. Kuy xaar échec, jëlal gaal gi wala nga paas dem Bamako wala nga dem ci Burkina Faso wala nga dem beneen dëkk, waaye Sénégal gi dana ñoŋ te dana tegu ci yoon. Fi ngeen di toogee ci plateau yi di feneen suñu njiit yi di leen sosal, jamono boobu UEMOA mi ngi génn di wax réew yi gën a xereñ ci nit ñuy gouverner, Sénégal nekk ca kaw, nekk p. Gis nga yii fu ngeen di génnee di wax seen wax yii di diaboliser, maanaam résultat yi mooy génne di leen fenloo. Te réew mi dana baax, danañ ko tabax ci jub, jubal, jubbanti. Ku jubul nag doo bëgg mukk kuy jubbanti, waaye nag da ngeen jub de, te réew mi dana baax. Ngeen di nelaw dana baax, ngeen di yeewu dana baax. Fu ne da ngeen fa toog wax nag, seen toog yi wax yooyu dana yàgg, parce que ñii jógee guñ fa te pare guñ fay jógee, jëm na ñëw yéen ba 2050. Président Bassirou dina toog, te bu jógee Ousmane nay toog. Barki Alxuraani Karim, président dana toog, bu jógee Ousmane nay toog, mënu leen ci dara. Lii man maa ko wax, man ambassadeur bi, incha Allahu taala.
Italie ña nga Milan occupé hôtel yi di may xaalis bu dul jeex waa Italie.
Pape Djibril Fall, fen day ànd ak harmonie, Pape, parce que nopp bu ko war a dégg dafa war a àgg si xol. Pape, yow avant ngay téye micro dañuy xam ne da ngay fen. Yow Pape, est-ce que doggoo liggéeyu jàmbur? Qu'on se dise la vérité, Pape, lii du tayeef. Te yow balaa muy gën a naqare rek nga fen fas sa kanam bi, foog na yow da ngaa am fulla, ndekete la ngay wax yëpp ay pàccal forox la, la ngay wax yëpp da ngay nar, la ngay wax yëpp da ngay duul. Pape, ngir Yàlla na sa mbokk yi jóg yóbbu la si ñuy am xam-xam pour ñu faj la. Pape, Pape, li baaxul. Pape, xalaatal na peut-être am nga ay doom, suñu màggee ñu leen tegal sa fen yi, sa duul yi. Pape, fexeel nga créer histoire bu rafet. Pape, li baaxul. Yàlla nañu Serigne Saliou Mbacké musal sa làmmiñ bi. La ngay wax da ngay duul. Pastef nga demoon seeti Seydina Ousmane Sonko yëpp ñoo yëkkati seen xaalis financé dem ndax dañoo bëgg Seydina Ousmane Sonko. Mais Pape, duul day ànd ak harmonie. Ngir Yàlla yërëm ñu, picc. Pape, dañoo sonn si yow quoi, yërëm ñu.
Salaam salaam, nuyu naa leen, ziar leen. Tey moom dama sonn, dama bëggoon ñëw tëdd sax, mais dama yem ci benn vidéo Binta Diallo. Il faut ma déglu loo leen ko ba pare doog koy tontu.
J'ai dit Ñu bari dañ may wax dangaa bañ Sonko parce que seen ñoom loolu moom mooy seen ñu koy waxee mindset que yow soo waxee nit ki Sonko, su ma ko bañoon, su ma déglu woon moom ba may wax Ñoom ñëpp ñooy rangale samay photo di ma saaga.
Nga bañ Sonko yow.
Man ci violence am dans le verbe laa ko doon wax. Ma ne kuy wut nguur dafa war a am nooy waxee ak nooy taxawee. Ba ma koy wax boobu, j'étais à la RFM. Foofu lañ ma commencé nag étiqueté nag, da nga bañ Sonko. Ma ne ko man bi may xam Sonko, bi may waxtaan ak Sonko, di nekk ak Sonko, man ak moom ñuy waxtaan guddi ak bëccëg.
Ah bon?
Ma di ko invité.
Sonko mi?
Sonko mii maa ko njëkk dalal ca TFM, ñëpp xam nañ ko, maa ko njëkk dalal ca TFM, ca quartier général. Ba mu bañ fa jógee, ñëw na RFM, ñëwaati RFM, ñëw si ay émissions yi sax ñu ko fay dugal.
Da ngeen daan déggante?
Ñuy déggante man ak moom wel, mais lu sotti am borom. Sonko si boppam boo ko woon ne ko ndax Binta Diallo da laa bañ, danaan la kooku bañu ma. Sonko si boppam boo ko waxoon te les Pastefiens bés bu ñu xëyee gis ma maag Sonko, bu mu leen bett.
Déet waay.
Maa la wax li, maa la may loolu.
Yaa ñu may bopp fii.
Waaw, maa leen ko may.
Nga ne bu ñu xëyee.
Pastefiens.
Patriote yi, kii mooy Binta Diallo. Buruxlu nag lay jéem a def nii, naan bu ñu xëyee suba gis ko ak Sonko, bu mu ñu bett, parce que lu sotti am borom. Binta, ñun lu sotti am borom, ñun ñoo la ko war a wax. Lu sotti am borom. Tey dafa sotti, dafa neex. Sonko nekk premier ministre, fal président, fal député, fal maire, fal ministre, fal ku ko neex ci dëkk bi. Yow loo fi waxul Sonko amul. Patriote yi, ngir Yàlla rek, génne leen ko 72 te génne leen ko ay vidéo. Li mu fi doon wax yépp ngeen tegal ko, defal leen ko recherche, ngeen génnewul ko ay vidéo. Gis nga ñii ay naafeq lañu. Gis nga ñun, dëgg la de, dañoo fiir ci pros, dëgg la de, dañuy siis ñi nga xam ne ñoo ñu doon xeex démb. Mais yow danga wax wax ju ñaaw Seydina Ousmane Sonko. Gis nga, mais yéen lu tax amu leen dignité en fait? Man je me demande pourquoi les gens n'ont plus de dignité au Sénégal. Yow da nga contre nit ki, continuer di ko contre, continuer di ko contre, parce que yow journaliste nga, danga contrôle nit ki di nekk ak le parti au pouvoir, ñuy rey nit ñi, nga noppi ci ne patti jàpp sa njàmbur, ñuy torturer nit ñi, nga noppi ci ne patti jàpp sa njàmbur. Tey neex na nga ñëw naan waa dama ko doon dégg wel suba ngoon bu dégg bëccëg, invité naa ko TFM, invité naa ko RFM, ah dama ko doon dégg suba bu passé bu patriote xëyee gis ma ak moom, bu ñu wax dara, lu sotti am borom. Ah tey ngay doog a xam ne lu sotti am borom, tey nga koy doog a xam. Yow dernière invitation bi nga invité Sonko, xaw ma première la, xaw ma dernière sax, danga ko doon jéem a humilier, mu toroxal la moom ba nga torox, ndax moom Yàlla nag dafa def nag ku sell ki moom làmmiñam nekkul ci poosam. Moom lu ko waay wax mu sab, lu ko waay wax mu sabañ la ko, ku mu war a tontu daf lay tontu. Loolu amu ci kersay kenn. Loolu moo ko sauvé jour boobu. Mais danga ko doon jéem a minimiser, danga ko doon jéem a toroxal ci émission ba, moom moo la mujjee toroxal. Binta Diallo, dangay dem toog xaar. Yow dangay dem toog xaar. Ñi reyoon làmmiñ ñi fi doon wax yépp dégg na, kenn déggatu leen. Te yow tamit di nga tëj sa gat, kenn dootu la dégg. Mayeen nit ñi jàmm. Lu sotti am borom kay, lu sotti am borom. Moo tax nga bëgg a ñëw bëgg a buruxlu. Ñun dañoo fiit ci suñu leader de, dañ cee fiit de. Ku ko saaga woon, ku ko waxoon lu ñaaw, soxlawuñ la ci wetam, soxlawuñ la ci wetam. Ba pare nit sax mën na ko contre à première vue, bu ñu ne ah waaw, Adji Sarr de nee na Ousmane Sonko daf ko violé, mu nekk une première. Xëy na booba koo xam ne xamuloo ko, mën nga jël position ne kon de dama koy xeex. Mais boo demee ba découvrir la vérité, nga dëpp. Mais yéen da ngeen dem ba découvrir la vérité, xam ne lii ay feni neen la, ay sosi neen la, xam ne lii complot bu ñu ourdi et ordi la. Ngeen xam ko, nekk ay journaliste ba pare toog ci continuer di diaboliser l'homme. Yéen ngeen foog ne loolu dañ leen koy baal. Moo tax bul ñëw nag naan ñu ay lu sotti am borom ak te nag suba bu ma patriote yi gisee pros ku salte du ko jege, ku tilim du ko jege. Te yow da nga salte, da nga tilim. May leen ñu jàmm. On va vous combattre. Te ñun ragaluñu li ñuy def en fait, ragaluñ ko. Donc nekk fi naan ay waaw, maa ko njëkk a invité RFM, maa ko njëkk a dalal fi, on s'en tape royalement. Loolu intéressé wuñu, loolu yëngaluñu, loolu émouvoir wuñu. Dafa sotti nag tey, moo tax nga bëgg a ñëw bëgg a buruxlu. Li nga fi wax mi ngi fi ne weng, te patriote dinañ la génneel say vidéo tegal la ko, incha Allah dinañ ko seet ba gis ko tegal la ko. Yow amuloo gàcce sax te doo rus, amuloo gàcce te doo rus. Wax yu bon nga doon wax, yu ñaaw nga doon wax, yu tilim yu salte nga doon wax. Kon nag demal nga toog sa coin, nga bàyyi ñu ñun ñu continuer, dégg nga? Loolu lañ lay ñaan. Jaajëf.
Gis ngeen moment bi ñu toll nii ci combat bi, ku ci demewul ak intelligence rek wala ku ko ci mënta demee rek, demal nga toog ne nga toog di seetaan baa ngay toog di déglu. Gis nga, xeex dafa bëri ay forme. Fu ñu toll rek dafa am nu ñuy adapté woo ci situation boobu noonu pour la ñu bëgg a def ngu ñu mën ko def. Jamonoy gatsa gatsa, toj kaani, paccal lingom, ñaf ci poobar mu saf sap, dafa am fuñ ci tolloon, il fallait que ñu def ko.
Jamono boobu noonu, il faut que ñu nangu ni période boobu noonu c'est révolu, romb nañ ko. Fi nekk ni ci fan la ñu toll? Ci war a li gën a mën a dimbali luy développer réew mooy defar jikko yi. Foofu la ñu toll, ci defar jikko yi. Kenn ku ci nekk yaraat sa bopp, jiima yar ñi lay déglu, ñu mën a am conscience su xam ni réew mi buñ ko bëggee développer ci anam yii mooy li ciy gën a yomb. Chaque jour Ousmane Sonko rappelé ñu ko, mais da ngay wax ni da ngay topp Sonko, mais yow doo nekk ci loolu. À chaque fois yaa ngi ci ay futilité, yaa ngi ci ay wax yu ñaaw, yaa ngi ci ay xaste, yaa ngi ay saagante. Dafa am foo xam ne bu ñu fa tollee, buloo nit ki waroo nangu ñu lay manipuler, waroo nangu ñu lay dugal ci ay futilité, parce que mbaam moom jikko mbaam rek la mën a yor. Boo nangoo nag yow mbaam fu mu la wéqe nga taxaw, yow war a jël la mbaam waroon a def moom mooy maanaam taxaw di ŋaax ak di wéqe. Su boobaa nag jàppal ni yow moom buñ la jiiñee ne yaay mbaam mi rek, nangul ne yaay mbaam mi. Époque boobu c'est révolu. Il faut que ñu xam loolu, ñu focus ci lan naka la ñu mën a tegee loo xam ne sénégalais yi koy déglu daañu mën a tax ñoom ñu xam yan comportement la ñu war a mën a amee pour li nga xamante ni bokk na ci liy développé réew mi ci lu mu gën a gaawee. Gars yi foofu la ñu war a nekk, te Sénégal foofu la ñuy woo. Il faut que tamit ñu am intelligence su mën a capter léeg-léeg bu Ousmane Sonko di wax ak ñun. Sinon lu ko mooy rek dañuy taxaw foo xamante ni maanaam dañuy stagné wu, du ñu dem fenn.
Yàgg a baax. Pape Djibril Fall yàgg naa mën fen, mais démb la ko confirmé. Gis nga Pape Djibril Fall, Moodu Moodu amul politicien bu ko mën a fay journée. Yow boo tukki sax am nga mbokk bu tukki, te Moodu Moodu ñàkk na jot, ñàkk jot ma nga xam ne Tabaski ci ñi ma xam ak Magal Tuuba mooy tax ñoom ñu toog journée duñu liggéey wala ñu feebar. Kon politicien bu taxee ñu jóge France, ñuy jóge Italie, fayal seen bopp bus, fayal seen bopp hôtel, billaahi loolu Ousmane Sonko rek moo ko mën a am, keneen mënu ko am. Moodu Moodu xam na farata, xam farata gu toll ni lu koy perte loo journée mu yombul. Mais li Ousmane Sonko def ni lu naa histoire dina ko bind, dina ko bind de. Dëkk bu toll ni Italie nga feesal seen stade boobu fi ñu ko doon defee noonu ba mu fees dell, ba pare jël ay ñëpp mu jaral leen ñu jël hôtel paasal seen bopp. Loolu ku ko weddi xoolal laaja Barthélemy démb mi dem barke démb États-Unis ba xool biy dox si mbedd yi sax nu ñëw dañ ko faale. Li Sonko def nii, xoolal dajale 10 moodu moodu moo gën a metti feesal amitié wu Sénégal. Amitié feesal ko moo gën a yomb dajale 10 moodu moodu Italie wala dajale 10 moodu moodu France. Bàyyil fen te dem liggéey, xale bu ndaw nga.
Nuyu naa leen, ziar leen sama gaay. Sonko da doon maye xaalis wala da doon yalwaan bitim réew? Lan la opposition bi mujj juboo? Parce que déggoowuñu. Pape Djibril nee na Sonko da doon maye xaalis bitim réew. Ñenn ci opposition bi nee nañ Sonko dafa dem bitim réew di yalwaan. Pape Djibril mooy fen wala ñenn ñi yeneen ñeneen gaay yi ñooy fen? Pape Djibril nag loolu la mën a wax, parce que munta wax ni Sonko daa dem bitim réew wuti xaalis ngir defar Touba wala defar Sénégal. Li mu war a wax mooy Sonko da doon maye xaalis ngir bonal loolu, parce que bëggut a maye. Ma leen di xamal ni Pape Djibril indaalewul dara bi muy ñëw Touba. Du moto pompe, du liitaru essence, du daggite, du daggutu raakool. Nii la ñëwee ak téléphone am, caméra am, waxi waxam ba ñibbiwaat. Indaalu bàyyiwu fi dara. Waxi neen moo tax nag lii mu wax rek la mën a wax. Ñëw fekk askan wu nekk ci situation yii, amul benn ndimbal boo leen mënal, du saaku ceeb, du lenn loo leen mën a jàppale, lu dul wax di dugg ci ndox mi, wax a wax ba doyal, dem ñibbi rek. Loolu daal ngeen fi bëgg a nekkee.
Journaliste Adama Gaye mii, li ko dal dafa metti. Yàkkamtee fenal Ousmane Sonko tax mu jóg naan Khalifa Ben Zayed bi dafa snobé Ousmane Sonko, maanaam da koo tuutal, recevoir ko, faalew ko. Ndekete moom ki muy wax naan dafa tuutal Ousmane Sonko, kooku gaañu na depuis 2022. Yàkkamtee fen ba dugal sa bopp musiba. Gars yi rectifié ko, mu naan dañ ma ko envoyé noonu rek, waaye l'essentiel daal mooy il a été snobé, Sonko a été snobé. Xoolal ma wax ju ridicule ji. Ubbi leen seen xol yi, dugal ci premier ministre ndax ngeen am jàmm, sinon ci ay bêtises rek ngeen di dëkk.
Soo amoon conseil tuuti rek, sa sortie bi doo ko def. Xataraayu nañ ma woo benn yoon, dama sonn, dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk sœur.
Lenn rek nga ci waroon a teg, bu doon borom xam-xam nga. Bàyyi naa way, dëgmal sunu borom, ndax bu dul loolu rek ci caaxaan nga nekk ak tappale te doo am jàmm. Laajal ñi la jiitu ci musique, sa moroomu bàyyi ñoom ñëpp ci fitna lañ nekk, duñu am jàmm mukk. Salaamaaleykum gars yi, seen frère Xes bu Sonko. Dama ne woon duma ci wax parce que booy feeg dunq yi nii, bëgguma ñu may tardé sama temps. Man Seydina Ousmane Sonko rek laay topp. Mais nag booy niru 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 luy politique wala nga ni jéem a mbuboo di ñu sàkketoo, di leen génn nag ne la basta, fii sa morom nekku fi. Booy fis, looy tiit, looy paniqué? Nit da nga war a serein. Boo nekkee ci dëgg da ngay dal. Xaalis ngeen di jaamu, moo tax da ngeen di am problème à chaque fois. Te li ngeen nekk ay tappale la. Te nag xanaa xamoo ni lii ngeen di yëngu nii, muy musique bii nii, lépp li ngeen ci mënta am alalu askan bi la. Ndax fii gisatuñu ko fi jaay cassette yenn somme yi, gisatuñu ko fi jaay CD. Technologie bi dafa ñëw raser lépp. Tey fay YouTube ngeen di xaar, concert doxatul. Tuuti li ngeen mën a am bitim réew la. Moodu moodu yi leen seetaan taluñu léegi, seen conscience dafa yeewu. Ousmane Sonko la ñuy topp, ñëw woote plan de redressement, ñu fay ay centaine de mille, jël ci ay train, jël ci ay avion pour ñëw fekkee pour ëllëg seen avenir u njaboot. Foofu la Sénégal toll. Moo tax ku fi taxaw di ruube, yow dañ lay yërëm. Justice doo ko dëgtal wala nga koy dëgmal ban heure la soxla, parce que lii mooy xam nga nañ ma gaaw woo ma xam fu ma féetee, parce que da ngay avouer, dafa mel ni yow dafa am fitna bu nekk sa yaram quoi. Xam nga ñi ma yërëm mooy yenn Sénégal yi nga xamante ne ni ay tot lan ñooy nelaw, fekk ginaar yu mel nii ñu leen di cey ba mel ni lu sax bee jënd dañuy mbëkke. C'est-à-dire yoon bu la soxlaa, yow kan moo lay xeexal? Parce que yow say fans xaaj bi yëpp ay góor jigéen lan. Boo déggee ñu naan góor jigéen, maanaam comportement la. Góor bi xeesal, di macc tuñ, di fecc, di way, di sol ay pain, ñooñu du ñu nooy lacrymogène, ñooñu du mu nooy lacrymogène, ñooñu du ñu wàcc ci terrain bi di ñaq di xeex, parce que ci comportement yi ñooñu parewuñu. Ñoo tax ñooñu réew du leen yaakaar pour ëllëg développement. Amul benn développement réew bu doxee ci ay woy ak ay falamaareen may sa biigee. C'est-à-dire man Sénégal des fois da nga naan ñun ban réew lañ nekk? Est-ce que ñun pare nañ yenn mentalité yi? Ñun nooy bopp. Bu dee jigéen ñi la, mën nañ ko bàyyi ak ñoom, parce que ñoom yàgg nañ topp musique ak folklore ak culture, dañ ci am wàll. Mais tey góor yi ngay gis ngeen yóbbaale leen ci yenn comportement yi. Sénégal nag ndok ñi ci bëri dépassé nañ esprit yooyu noonu la woon démb, mën nañ ko comprendre. Mais fi ñu toll nii, développement la ñu wax. Yàlla indil ñu génération bi booy yu ndaw téléguidé par Seydina Ousmane Sonko. Waaw, mu représenté ko, moto ko sëkk nag. Ñun loolu la ñuy xaar suñu avenir: mbay mi, faj bi, jàng bi, kërëb kërëb. Doomu président bu ngeen gis te ngeen koy topp ndax lan? Alal gi mu ngeen mën a jël seen wàll. Waykat yi fi jaaroon, ministres yi, député yi, sàmbay mbayaan, ñoo doon jël suñuy millions di leen ko jox. Duñu lu ñu liggéey, du lu ñu liggéey. Ana sa baay Youssou Ndour nee na ay milliards yor, tey këram moo am problème, mënu ko lijjanti. Ana milliards yi? Ci ay chiffres la tëdd di caaxaan, di fooye seen bopp. Neew ñu amuñu alal de, mais wërsëg bët anamu. Folklore yi taf yëngal dil état yi fi nekkoon day yomb pour nga am, mais biir tëj na, bunt yi tëju na, te dinañ lijjanti làqati kenn ku ci nekk dërëm boo am foo ko jëlee ci ndoddu askan bi day dellu si, parce que soxla nañ ko ci lu bari nag. Lii laa leen bëgg nu indil rek ci gàttal quoi, parce que ñun am na yoo xamante ni duñ ci perte suñu temps, ndax ñun dañu pare démb, tey toog a ñëw. Ñu dëgg mën nag lu leer, am objectif, vision bu leer bu ñu jëm, te dara duñu fa xastal. Ku fi nekk nag di jouer, di théâtre, di comédie, xoolal ba ñu àgg ci